Ñu teew fii ci Fass, point de presse Ada Fass moo fi woo journaliste yi wala promoteur bi sàkk ko. Mu dëgmal tàkkusaan bu rëy. Du ne dimanche, du ne le 26, dimanche la ñuy wax fële ca arène nationale. LP production collaboration ak petit promoteur. Ñu dëgmal tàkkusaan bu rëy Ada Fass ak Coly Faye. Ñu nuyu xale bi nga xam ne mooy Ada Fass, borom Ndakaaru, léegi sax rax na ci Espagne ak yeneen réew yi. Bu ko defee mu nuyoo mbokku internet yi, ñu tàbbi ci waxtaan. Maa lay siyaar bu baax la Mbappé di la bëgg.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jola al misbah karafal.
Ñu ngi dem si micro yi.
Waaw, maa ngi nuyu di leen fay, di leen ziar, di leen dalal. Waaw, média bi yëpp ñu teew yëpp bàyyi seen yitte teew ngir Ada Fass. Maa ngi leen nuyu di la ziar, di la dalal.
Nga dëgmal tàkkusaan bu rëy sa diggante ak Coly Faye numéro 2, mais yaakaar naa ne question bi ñu war a njëkk a posé mooy question bi amateur yi posé: lan moo waraloon voyage bu gàtt bi?
Waaw, daanaka làmb ji moo ko laaj rek, ndaxte du làmb bu ndaw daal, làmb bu ñu soxla la, bu ñu yittewoo la, ak tamit am lu ñu fa doon entraîné, am lu ñu fa doon liggéey lu ndaw rek moo waraloon suñu voyage.
Doole wala mystique wala expérience, parce que la nga fa def bëriwul.
Non, expérience lañ doon yokku. Soxla ñu doole, soxla ñu mystique, expérience rek. Te làmb bu ñuy teg jéego di dem, dañuy il faut ñu yokk expérience yi.
Macha Allah, am na solo. Bala maa wéyal, yaakaar naa ne mbokk presse ku ci bëgg a tàbbali li nga xam mooy question rek, ñu continuer ko. Thier bu disponible rek mën ngaa doxal, bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi.
Waaw Ada, dañ koy nuyu di nuyu képp ku ñuy bàyyi xel rek. Ada, suñu première question mooy lan moo la dugal ci Coly Faye numéro 2?
Waaw Thier, maa lay nuyu di la fay. Dafa nekk champion, nekk mbër, daan fi ay champion, bëri samay mag. Mu nekk sama mag, jiitu ma ci làmb, ma def samay preuve. Xam na ne champion la, ndaanaan la. Tamit def naa samay preuve, loolu rek moom ma dugal ci moom, du leneen.
Ñu bëri ñu ne combat bi est-ce que nekkul risque ci carrière Ada Fass?
Man dara nekkul risque sama kanam, ndaxte damay liggéey, damay entraînement. Sport la ñu wax, du leneen, entraînement rek. Seul le travail qui paye. Waaw, dañuy liggéey quoi, te ay xale lañ.
Mais est-ce que xam nga adversaire bi nga jël ak bi nga daan am, am na différence?
Non, man adversaire du rëy sama kanam, samay bët, ndaxte xam naa li ma mun, xam naa li may def ak koo mënti doon. Coly Faye réewul samay bët, te balaa ñu nga xam arbitre bi sifflé génn suñu diggante, incha Allah.
Del xool caméra yi. Mu nekk mbër boo xamante bi nii képp ku mu mas a bëreel ku nekk da lay agressé, dox sa kaw, andi la ay jafe-jafe. Est-ce que Ada Fass bu arbitre bi sifflé, Coly Faye dagg jëngee agressé la, lan fa mën a fekk?
Moo daan amul problème, ñoo ngi koy xaar incha Allah. Bu arbitre bi sifflé na ma agressé ñëw. Man lu ma ko wax yomb na. Bu taxawee daanu, bu ñëwee daanu.
Kon lu ko arrangé ci Lu ko arrangé ci combat bi.
Bu ma ko songee mu daanu. Lu mu si def daanu, kon na taxaw rek daanu ñibbi.
Ada, ba xeeboo Coly Faye mii nii jiitu la ci làmb, ëpp la ay tàkkusaan yoo xamante bi nii jongante na ko ci biir làmb, ba xeeboo ko?
Xeebu ma ko, champion la, mbër la, sama grand la, mais qualité yu may daan si làmb moom ak qualité yu muy daan bokkul. Moo daan xam nga làmb bu baax. Moo daan man damaa mën a bëre, macha Allah, damaa mën métier bi, dama ko mën te ponkal jaaxaluma, damaa yàgg mbapat si àll bi, damaa mbapat ba sonn. Moo tax man ay entraînement làmb jaaxaluma quoi. Waaw, làmb mënu maa dépassé. Waaw, mënu maa dépassé.
Nga dëgmal tàkkusaan bu rëy boo xamante bi nii amateur yëpp dañ ne ci la ñuy taxaw nangul Ada Fass wala ñu bañal ko, parce que ci combat bi mu am diggante Coly Faye, mu combat boo xamante bi nii daf la war a, da nga war a libérer gars yi, xaw ma yaay daan, xaw ma yaay daan, xaw ma da ngay niin, da nga war a libérer gars yi pour dem ci kaw. Est-ce que xam nga li la koy may ak combat fi mu toll ci dayoo?
Incha Allahu rabbi, moo tax ñu jël vol bi dem uti expérience ñëw. Combat bi xam nañ fi ñuy yóbbu, xam nañ lu ñuy mën a indil si làmb. Moo daan xale maa gën a.
Yow mii.
Xale maa gën a, xale maa gën a trois fois. Je suis encore jeune, xale bu ndaw laa, mais damaa gëm suma bopp. Moo naa Coly Faye 2 mag ma fuuf si làmb. Jiitu ma si làmb.
Est-ce que Magante ngeen moo la jiitu?
Moo ma mag fuuf. Coly moo ma mag fuuf, man xale laa.
Waaw.
Mais damaa mën a bëre, macha Allah. Te le 26 dañu xam ne xale màgg na.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Man damaa yóbbu top ba sonn Modou. Man ay riñaan yooyu noonu, man sama làmb dafa wër. Man damaa daane prise bu nekk. Te incha Allah la rabbi le 26 si kàttanu suñu borom ñëpp nañ taf seen gémmiñ.
Mais Ada, bu ma la déggee da ngay insisté ci mën a bëre gi, mais moom dañuy xool ne ay combat am day agressé adversaire ba pare dalay jàpp daan la ci biir bëre.
Bu ma agressé ma daan ko jël bu rëy. Bu rëy Ma daan ko jël bu rëy.
Bu la agressé yow mii.
Sama doole laa ko teg ak sama fit ak sama gëm-gëm ak sama entraînement.
Mais ndax arbitre ndax Ada ñeme na arbitre sifflé mu dox ci kaw Coly Faye numéro 2?
Waaw, le 26 yàggatul. Ay jour rek, ay jour moo si des.
Mais ñu bëri ñu ne Ada combat bi da ko teg ci mystique trop par rapport ak liggéey bi war ci moom à 100 %, ndax Coly Faye ndaanaan la.
Mais na ko mystique la, doo gis may ñàkk sa waay, doo gis may ñàkk, te en plus da ngay gis may xiixat. Man xale laa, damay liggéey, liggéey moo tax ma paas dem am lu mu fa liggéey ñëwaat. Damaa gëm sport, bu may xale ba léegi maa ngi si sport. Waaw, damaa gëm sport. Làmb ji si sport laa ko teg te incha allah si sport lay jeexee.
Moom nee na li nga ci am mooy wax ji ambiance, loolu la lay bàyyal, mais jour si li fay xew moom moo koy def.
Amul problème, moom paa la, dafa bëgg a langaamu si xale bi, mënut a nekk.
Voilà.
Man du langaamu sama kaw, xale laa.
Déet waay.
Yaa ngi xeeb Coly Faye de pas.
Moo ànd ba arbitre sifflé nga xam ne ni paa la, man maa ko wax, ba arbitre sifflé Coly Faye di nga xam ne ni paa la, paa nga.
Nee na linjaa bi da nga koy daw, mënoo cee mucc.
Yax yi bokkuñu, man yaxu xale laa yor, bu mu ko jàppee dana xam ne xale ko jàpp incha allah.
Linjaa bi nee na mënoo cee mucc de.
Amul problème, ñoo ngi koy xaar, ñoo ngi koy xaar si kàttanu suñu borom, maa ngi koy xaar.
Mafia bu wow kong bi moo nekk ci ginnaawam, tarkindaa yi nga xam ne ñëpp xam nañ leen ci bis.
Tarkindaa bu ñuul bi, tarkindaa bu ñuul yu ñuul.
Ey tarkindaa yi.
Amul problème, amul problème, man FBI laay àndal, FBI.
F bi
FBI laay àndal, ñoom lañu
Mais am na lu jiir bay di aaye de, jiir am na lu muy aaye de.
ci li wax rëy na de.
FBI la ñuy àndal, moom na ànd ku ko neex, man FBI laay àndal, te jour ba bu arbitre sifflé dina xam ne FBI laay àndal incha
Ok.
Aca next
allah.
Aca gaay ku ci bëgg question.
question ñëwal. Dakar Medina.
Lamb ji benn cartel la, mooy Ada Fass.
Ah ah ah.
Modou, Ada, lamba ji des 5 jours, ñu gis nga sol dégraisseur, est-ce que sentir da nga diis moo tax mu dégraissé?
Déedéet, du diis, du question de diis, ndax de instant bi dafa tàng te graisse bi il faut mu wàññeeku. Moom dafa jël graisse ne moo ko moom, di sol ay job pour xaw ma lu mu sol noonu. Sport dafa am lu mu laaj quoi, dafa am lu mu laaj. Sport dafa fiir. Lii dégraissé lii pour sama téye sama corps la quoi, sama yaram bi laay xam rek laay nëbb, waaw laay nëbb.
Tey ñu gis nga woote waa Médina, Fass, Gueule Tapée, ñëpp nekk sa ginnaaw, lan nga sentir loolu?
Aca
Waaw, sant yàlla rek, sant yàlla, ndaxte man ak booy yëpp ay génération lañ, man ak ñoom ñoo fawandoo Ndakaaru, ñëpp ma xam, aw ma sens interdit fenn, du Ndakaaru kese, banlieue bi ak si àll bi, man aw ma sens interdit Sénégal, ndaxte Sénégal ñoo ma bëgg, ñoo ma bëgg quoi.
Coly Faye nee na moo la ëpp ay mbokk.
Waaw, incha allah le 26 yàggatul, moo ma ëpp ay mbokk dina leer, moo ma ëpp ay mbokk dina leer.
ba tey lan ngeen di wax promoteur bi LP production bii di première tuusam mu décroché combat Ada Fass ak Coly Faye, ñaari xale yoo xam ne dañu am yaakaar ci biir làmb. Lan ngeen di permettre promoteur bi mu collaborer ak Petit Production dimanche pour mu am satisfaction totale ci bis bi?
Waaw, LP Events, petit promoteur, Idi seen DG, maa leen di nuyu au passage, ndaxte li yombul, ay ndaw lañ, ay ndaw yu ut lañ, gëm seen bopp, dëkk si réew mi.
Waaw.
Tey jii bu leen neexoon ñu dem immigré, mais fii lañ toog liggéeyal seen réew.
Waaw.
Maa leen di gën a ñaax rek ñu gën a jàppante ñoom ñaar, ñoom ñett, ñu gën a jàppante ñu liggéey incha allah. Te incha allahu rabbi le 26 lu ñuy séntu incha allah yàlla na ko suñu borom def.
Arène nationale de fan yi daa bëri borom, ku ne nee na moo ko moom ndax mbooloo ma. Kan moo moom arène nationale?
Waaw, le 26 suñu borom yàlla na ko, yàlla na feesal lépp, suñu borom moom mun quoi.
Côté mobilisation yow
Mais ñoo ngi woo Ndakaaru, ñoo ngi woo Ndakaaru, ñoo ngi woo ñëpp.
mën naa woote de.
Du ma limee rek damay juum.
Ah, day posé question.
Question la si léegi ñëwal.
Acca madame.
Mbër yi, kenn ku ne xam ne bu ñuy bëree dañuy def ay un mois, 2 mois. Yow, kenn ku ne xam ne sa diir bi yàggul. Yow loolu noo ko dundee ak lan moo la yóbbu woon?
Non, lu ndaw la rek, lu ndaw moo ñu yóbbu woon foofu, lu ndaw la.
Durant de combat.
Entraînement bi laajowul ay un mois, laajul 2 mois, lu ndaw la woon rek. Ndaxte loolu noonu programme woon nañ ko bu yàgg. Moom mu ngi woon toog di ma xaar. Waaw, mu ngi woon toog di ma xaar. 48 heures laa, 24 heures laa doon entraîné, 24 heures.
Mohamed, lamb ji lan la?
Barke Serigne Bamba.
Pay-per-view la lamb. Ok.
Te xale laa quoi, man ay dem foofu def fa ay un mois, 4 mois yëpp garaawul. Xale du noppale, xale du sonn, man xale laa waaw.
Ayca lamb ji.
Mais tamit Modou, il faut mu tamit mu lancer message parce que fan yi gis nañ tamit dajji siège yi, nga daan dajji siège, nga daan dajji siège yi.
Waaw, surtout.
Ah tamit di mbëru penc, di mbëru gox jëm ci bis, naka la fas yéene préparé moom ak ay supporters am pour le 26?
Ak lu mën a xew. Ah, ak lu mën a xew looy wax supporter yi?
Waaw, loolu damay lancer appel làmbu ji, du ma lancer appel samay supporter kese, làmb ji yëpp, amateur yëpp laay lancer appel.
Ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan. Lamb ji yëpp. Waaw.
Dine làmb ji ñun suñu làmb la, suñu stade la bokk.
Waaw.
Ndax de joueurs yi dañoo am seen stade football, ñun dañoo am suñu stade làmb.
Waaw.
Nga la waaye nañ ko sàmm, nañ ko sàmm quoi.
Surtout.
Ñun supporter lañuy informer rek, ndaxte ñoom seen deret bu tàngee rek duñu mën a téye seen bopp.
Surtout.
Ñoo ngi leen di ñaan ngir yàlla war a soli suñu stade bi moom la ñu am, bu leen ko yàqee amuñu fuñ jëm.
Nday ndeysaan.
Waaw, nañu dimbali ku sa mbër daanu nga encouragé ko, yëkkati ko mu liggéeyaat. Loo may làmb yàlla na ko suñu borom mayaat ndam.
Ndeysaan.
Ku sa mbër daan nga jibile nank wàcc dem ñibbi, baa ñu suñu stade bi ngir yàlla. Ngeen dañ leen ko ñaan rek, supporters yi, amateurs yi, ñun mbër yi ñoo ngi leen di ñaan loolu.
Waaw, suñu stade bi ngeen sàmm ñu ko, ndaxte làmb dafa métti. Tey jii mbër bu ñu aj, xoolal say waajur yaakaar si yow, say mbokk yaakaar si yow, keneen yaakaar si yow. Bu la ajee doo am loo def. Tey da ngay toog du xoole. Tey jii loolu noonu supporters yi ñoo ko mën a xeex si mbër bi, jàppale ko. Bu ñëwee stade toog seetaan seen mbër, ambiance neex.
Mais Ada, ñu gis yow fi nga dëkk, promoteur bi dëkk fi, suñ ko tuddee dëkk bi maire Bamba Fall. Est-ce que xam nga tey loolu lu mu def?
Nee na est-ce que bis bi diisul?
Bis bi diisul si yow.
Par rapport ak fi nga dëkk ak promoteur bi, parrain bi.
Loolu sant Yàlla rek.
Looy yanu.
Loolu sant Yàlla Modou Anta. Déggoo ma la bis mënatu rëy si man, ndax damaa bëri champion daan ko si une minute xaw ma une seconde. Ñëpp doon coow. Lam mënu maa dépassé. Loolu damay sant di woo Bamba Fall di ko ne mu jëndal ma 20 bloc billet. Maire Bamba Fall, maire Medina.
Jëndal Coly Faye ñaata?
Ah, na ko jëndal ñaara 10 rek baax na, 10 10 waa Caaroy ñëw.
Vite fait da ngay day gaaw wala?
Waa Caaroy ñëw. Non, lamb ji man sama lamb du yàgg Modou. Modou, man sama lamb du yàgg.
Da nga daa vite fait de xaw ma bii laa wax.
Vite fait bien fait incha allah.
Nga wax sa supporter seen affiche.com la lamb ji daw pay per view, ñoom ñëpp ñu dem jëndi code, surtout am nga ay supporter ci immigré yi muy daanu doole diaspora.
Waaw, supporter yëpp maa ngi woo seen affiche.com.
La lamb ji daw.
Lamb ji daw PPV la. Na gaa yëpp na diaspora bi, surtout waa Espagne, waa Palme fu ma nekkoon. Sama papa kii ni sax Weuz Pichu, sama papa Palme, Pumz, sama grand Serif, ñooñu ama seen fay.
Ñu dem jëndi
Waa Espagne bi yëpp, sama dëkk, maa leen di nuyu au passage, di nuyu dëkk bi yëpp, di nuyu waa Ngaay, Kajoor Kajoor yëpp maa ngi leen di woo si làmb ji. Bool bool yëpp, Jolof Jolof yëpp, waa Tayba, waa Canaba, waa Canaba. Modou, combat bi macha allah quoi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Gars yi ñaan nañu suñu borom moo des mooy jour bi incha allah suñu borom mooy ñu ndam. Maa ngi gërëm ñëpp nag.
Modou, waaj nee na bu takkee jaaj yi.
Waaw.
Bu diwoo doomu taal bi.
Waxoon na ko Yaa ma fàttali.
gën seen diggante.
Nee na coly mi ci signature yi neex naa ñime.
Waaw.
Waaye tarkindaa bu takk jaaj yi diwoo doom bi.
Waaw.
Tarkindaa yi topp ko ne ko yow la. Oh, neexut a ñime.
Modou, après làmb ji dinaa la wax.
Waaw.
Sa waay kooku dafa war a entraîner 3 heures si ngoon, 4 heures, mu wàññi graisse bi tuuti, dégraisser yaramam.
Baye Fall
Lamb sport day dëgër. Lamb sport la doo ko demee nga ko la mbër da ngay dëgër te incha allahu rabbi bu ma ko jàppee dana xam ne xale bu ndaw ko jàpp.
Ayca, dernière question bi mooy lan?
Waaw, maa ngi sant di gërëm sama waa écurie, sama waa écurie aw ma seen fay, waa Fass Benno, sama grand jili. Combat bu mu taxawee ba léegi dafa bàyyi ay yiteem ñëw taxaw mu baax soose waxi noppi. Sama père El Hadj Koundoul, suñu président écurie, di sant waa Fass, Fass bi yëpp maa ngi leen di sant. Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Médina, HLM, Bentali, Waagu Ñaay, Jëppal, Waxaam, Ngor, Yoff, fukki penc ak ñaari Ndakaaru yëpp maa ngi leen di sant di leen woo. Maa ngi sant képp ku ma jàppale. Ah, Xadafi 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 Xadafi, maa ngi koy sant bu baax a baax, Chimère, di sant sama yaay Betty Ndiaye, di sant sama staff, di wax open press bi le 22 la incha allah, terrain chantier. Maa ngi sant sama staff, di santaat sama staff, di dol di santaat sama staff, ndaxte saison bi dama si bëree trois combats jànk.
Waaw.
Ñu taxaw ma.
Metti.
Ndaxte loolu dafa méttee. Xam nañ ne man xale laa. Waaw, xale laa, xale bu ndaw laa.
Jaajëf Ada.
Mais dimbali nañ ma bu baax, taxaw nañ ma, aw ma seen fay.
Rendez-vous mercredi kon.
Maa ngi sant Abakara Baye Fall bi, maa ngi koy sant bu baax. Abakara kooku jàmbaar la. Maa ngi woo ñëpp. Làmb ji du ma limee rek damay juum,